Dafa
Léegi nag dañuy dugg kon Assane ci politique bi. Dama lay bàyyi nag yaay dugg ak moom ci débat bi léegi. Sidaat, lu ko dugal ci yëf yi? Après ñu dugg nag ci politique bi ak actualité, waaw. Ayca.
Waaw, si daal de xam naa ne politique digganteem ak Youssou Ndour, li nga si wax ni mu amee solo, Youssou Ndour taxawal fekkee ma si boole di politique. Kenn mosu la see dégg.
Waaw.
Nga wàcc ci terrain beeg kii, ñu gis ni Ousmane Sonko bi mu ñëwee mu jaral la sax di wàcc ci terrain bi di ànd ak moom.
Waaw.
Jaral la di def ay vidéo di ànd ak moom. Lu mu laaj ma def ko. Te Youssou Ndour mii nga xamante ni yaa bokk ak moom am na fekkee ma si boole. Lu waral lool?
Li waral loolu mooy c'est l'expérience qui fait la différence. Youssou mën naa ne moo tulli, waa Ousmane Sonko moo mbalax.
Déggal lii.
Déggoo wax ji de. Dama ne Youssou moo tulli, Ousmane Sonko mbalax. Ndax man mën naa ni toujours Youssou Ndour moo may inspiré ci politique. Ndax dafa créer fekkee ma ci boole en 2012. Li ma wax nii, Birane est témoin, son fils. Youssou Ndour woo ma ci ne ma dafay soxla ma koy defal caravane. Ma ne man de affaire politique xaw ma ko. Pourquoi grand bi soxla ma ci? Mooy am na lu mu soxla ci man kon. Te Youssou moom bu la wooyee rek mooy dafay xam ne kii moom moo mën a defal lii. Ma ne ok, comme soxla na ma léegi, du ma fi nekk de midi à 14 heures di chercher. Comme lii la bëgg, dama koy xeexle. Donc temps mi ngi soutenir Macky Sall nu war a daaneel gouvernement Ablaye Wade. Man nag maa doon caravane.
Si nga bokk.
Su ma xëyee sama camion sono laay dugg di wër Ndakaaru Njaay le matin, ndax 5 heures du matin laay jóg. Dem buntu cosaan, camion bi nu def gasoil, ranger ndox, mu xool sono bi ba lépp normal. 8 heures nu démarré sunu caravane, ba 18 heures lay wàcc. Mooy damay caravane toute la journée ba 18 heures mu soog a wàcc. Loolu nag ma di ko defal, di fu ma romb des fois di sensibiliser les Sénégalais, ah affaire fekkee ma ci boole, ndax temps Youssou mi ngi naan neen ko wër ndomb. Xam nga moom maa ngi xamal ne gars yi, ku mel ni Youssou Ndour da ngeen war a am confiance, ndax moom c'est un homme de défi. Ku mel ni Youssou Ndour bu demee ba dugg ci langue politique bi, gars yi Sénégalais yi da ngeen war a gën a ñeme, ndax moom tëbul tëb rek nekk ci. Xam nga di wax ak Sénégalais yi quoi, pour aussi convaincre leen ci ay réalité am. Loolu nag jot naa ci lu ne, saaga neen ma ci ndey, sànni neen ma ci xeer. Ndax tout le temps affaire politique moo demee noonu. Mooy ñi far ci Ablaye Wade boo waxee li du leen arrangé. Ñi far ci Macky Sall boo waxee li tam du leen arrangé. Donc loolu daj naa ci lu ne, dund naa ci lu ne, mais par la suite je me dis que lii loo war a jàng la, loo war a jàngat la quoi. Donc en 2012 man, comme ni ma wax, Youssou moo ma inspiré. Ma dugg ci politique bi, nekk ci, mooy suivre di xool actualité yi ni muy fonctionner. 2019 encore mu répété waat encore. Mooy man dama campagnal Macky Sall en 2012. Campagnal Macky Sall en 2019. Ndax ba 2019 jotee.
Lépp si ndigalul soo kii, ndigalul Youssou.
Non, bii pas sama nijaay Pape Ali Guèye bi nga xamante ni que làqu na, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Moom aussi moo doon soutenir président Macky Sall. Te Pape Ali Guèye ak sama yaay noo bokk ndey ak baay. Kooku sa nijaay, sama taaw moom laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Donc soxla ma ci liggéeyam, ne ma on soutient le président Macky Sall. 2019, te pourtant temps yooyu Ousmane Sonko mi ngi soog a xew. Mais góob ma projet am. Ne na ok, ma war ko jàppale ci communication bi, jàppale ko ci liggéey. Man boo xoolee ba ci campagne de clôture bu nu mujjee def stade Léopold Sédar Senghor, tout ce qui est logistique bu fa nekkoon man maa ko fa teg.
Parce que 2019.
Tout ce qui est logistique. Waaw, 2019, tout ce qui est logistique man maa ko fa teg. Keroog sama nijaay dafa kontaan ci liggéey bi ak équipe bi nga xamante ne àndoon nañ ci tamit, ñun ñëpp doon ko liggéeyal ci projet boobu. Encore APR gagné. Donc dama lay wax, mu nekkaat beneen affaire. Loolu tamit entre 2012.
Ban poste la yoroon sañu yaay jooju?
Non, kooku yoru woon benn poste la, xaritu Macky Sall la woon rek. Nekkul ministre du député, mais directeur d'entreprise la. Di yàgg liggéeyal nag Sénégal lu rëy rëy rëy. Waaw, bu ñuy wax ci affaire lumière yi ak yooyu sous région yi, moom am na lu bëri loo xamante ni que def na ko ci, macha Allah. Waaw, ba pare muy jàmbaar nag, di ndaanaan goo xamante ni que il a beaucoup contribué pour son pays. Waaw, ndaanaan bu ne xam ne kan mooy Pape Ali Gueye ci réew mi. Kenn yabu ko fi, am na fulla, am na fayda, xam na mooy kan. Waaw, te it Ku mu woo kon di nga ko wuyu si. Waaw, kooku moom Yàlla defal na ko boobu daraja. Ku Yàlla darajaal la woon daal. Kon yaakaar naa ni dañ koy ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana. Donc ñu liggéey liggéey boobu, gagné combat boobu aussi la même chose. Mais entre 2012 et 2019 ñaata at na romb? Da ngay xool yooyu yëpp ay jàngat la. Donc man politique mën naa ni ba ma ci duggee 2012 commencé jàng, continuer noonu di xool di xool ba 2019 encore nu dugalaat ma ci, may continuer di jàng di xool. 2021 nag projet Pastef convaincre ma.
2021.
2021.
Bi affaire Adji Sarr bi jógee.
Waaw, parce que boobu ñun ñëpp a meroon parce que injustice neen gisoon quoi, ñuy teg nu koy teg Ousmane Sonko. Xam nga ma ni lii c'est pas normal. Mais kii xoolal kii, et puis il est jeune comme nous. Nu gis ni tamit sénégalais yi nangul nañ ko parce que Ousmane Sonko dafa nekk koo xamante ni que dafa ñëw convaincre les sénégalais. Ma ni duma yem foofu. Ma xool ba mu nekkee biir Assemblée nationale nekk honorable député. Ma gis engagement yu président Ousmane Sonko di jël. Dossier yi muy génne. Révélation yi muy def ci biir assemblée bi. Mu jaral ko lu ne te saa biy tëj dafa naan dëkk bi kenn du ko doxal ci yëfi cuune. Jub jubal ak lii xaw ma seen ñàkk xarañte moo leen koy teg. Ma ne kii tout le temps moom il répète les mêmes trucs. Te dara du ko ci fekk nag.
Si.
Ma ne kii li muy wax nii gisuma assemblée bi ku ko ciy wax. Te pourtant moment boobu y a combien de politiciens qui existent dans ce pays?
Bari na.
Ñun fii gis ni ñëpp ñu ngi fi woon ci jamonoy Senghor ba tey. Ñu ngi fi. Mën naa ne Ousmane Sonko Yàlla moo ko defal lu mu defalul kenn. Daf fi ñëw am ñu fi fekk romb leen à 180 à l'heure. Daal leen jël bu ñu dootul mim boo xam bu am benn werante.
Fekk lu ñu am xam-xam xaalis ñu xam leen ci tur mu ñëw devancer leen.
Waaw, du loolu laa lay wax. Te boo xoolee bu muy politique, gis nu moyen parce que bu dee moyen sénégalais yi nooy génne.
Waaw.
Bu dee cotisation yi nooy joxe. Bu dee génn leen ñëppay génn mu jaral nu lu ne nag. Ñëppay génn. Bu ne tëgg leen ci nii nu tëgg ci nii. Bu ne tout le monde dort, tout le monde dort. Bu ne tout le monde couché ici, tout le monde couché ici. Kon nu xam ne kii moom dem na ba moom nee na dej suñu contour xol gi faranku laay suñuy xef nag.
Dañuy dëj seen contour xol.
Ousmane Sonko dafa ni dej suñu contour xol gi faranku laay suñuy xef. Ku mën nag defal.
Jàpp boppam.
Billaahi.
Kooku doo am foo jaar de.
Non, loolu la Yàlla dogal moom damay wax lu leer. Parce que détermination ak conviction moo ko may loolu. Ousmane Sonko gënu fi kenn. Ëppale wu fi kenn dara.
Déedéet.
Dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Nit la comme nit yëpp. Mais dañu am respect bu rëy ci moom. Lu tax nu am ci moom respect bu rëy mooy dafa am lu mu liggéey, am lu mu nu won ci fulla ak fayda ak fit ak jom nu gëm ko. Te waxu démbam di méngoog waxi tayam. Xeexu démbam di méngoo xeexu tayam. Sénégalais kenn mënu koo nax. Boo ko waxee lii defoo ko. Même Ousmane Sonko mi fi ne. Bu demee ba deful lu mu waxoon sénégalais yi. Lu mu diggoon sénégalais yi defu ko. Xanaa xamoo fii Sénégal la kenn moomu leen.
Si.
Dañuy génnaat léegi nag saa yi lu ñu waxoon gisuñu ko de.
Waaw, waxoo ñu woon lii.
Ñu waxoon na woon lii de ñun. Te boobaa ñun ñëpp dañuy bokk su taxaw naan waxoon na woon lii. Parce que dañoo gëm projet bi.
Si.
Te nag projet bi yaakaar nañ ci demee. Kon du ñu ñëw ba agsi fii nag. Tàmbalee gunu sax gars yi commencé xëpp kaani.
D'accord, xëpp kaane googu bala ñu cee ñëw léegi kañ ci ban moment nga xalaat ni nag projet bi day jàll? Xam nga 2021 dugg nga 2020, 2021, 2022.
Waaw.
Ñu ni ciix Ousmane Sonko 2023. Ñu bari nag saalit. Am ay booy sax yu dem ci géej gi ba yem ci ndox mi. Parce que jàpp nañ comme jàpp nañ pro moom jeex na.
Waaw.
Yow ci ban moment nga jàpp ni nag projet bi moom dafay jàll?
Man xam nga ban instant laa gëm ne projet bi dafay jàll. Carrément. Mooy ban ko barricadé benn.
Këram.
Këram. Nga mën ko barricadé. Parce que projet day jàll carrément nga wax de. Bokk ak moment bi nga xam ne dugg naa ci projet bi en 2021. Mais jàll bi.
Waaw.
Parce que boobu xam naa ne président Macky Sall moom ki gën ko ëppal importance Sénégal. Bu yeewu Ousmane Sonko rek la tal, talul keneen.
Ah, dëgg la.
Kon mun nañ ni kon Sénégal kon képp ku fi nekk kon existé woo.
Waaw, kenn moo nekkoon débat bi.
Kenn moo nekkoon débat bi mooy Ousmane Sonko ni ñuy xëyee. Ci moom na ñuy gontoo. Ci moom na ñuy fanaanoo.
Wallaay, journaux
amul beneen politicien buñ fiy tudd.
Déedéet.
Noo xamante dëgg.
Si.
Te tey it bu ñu gisee beneen politicien bu ëpp aura Ousmane Sonko neen ma ko wax.
Amul.
Man je pose des questions. Bu ñu gisee beneen politicien bu ëpp aura Ousmane Sonko Nen ma ko wan ne kii la.
Ok.
Bu ñu gisee tam beneen politicien bu gën a déterminé Ousmane Sonko, wan leen ma ko tamit.
Pour dëggal la ko, ci jamono boobu la France 24 bi muy def interview ak leader yi nekk Sénégal ba ci président Macky Sall, mennum Sonko lañ gis mu def interview en moins de 24 heures mu am defe naa 2 millions de vues.
Merci. Affaire Adji Sarr tamit toj réew mi. Mais loolu xanaa xamoo loolu Sénégal il faut nu leeral ko.
Affaire aji. Non, amnistie bi yóbbu na ko.
Affaire Adji Sarr. Non, dama moo tax loolu dañ ko yàkkamti. Loolu dañ ko yàkkamti parce que loolu dafay indi ay délits yu catastrophique Sénégal. Procès Adji Sarr mooy lu ñu gën a ñor Sénégal. Même mun ko yóbbee na nan accéléré boobu dossier mu gaaw.
Ok. D'accord.
Parce que les Sénégalais, ils ont envie de savoir et de découvrir la réalité.
Taxañ nañ ko.
D'accord.
Et que loolu dafa am solo.
Mais ki ko defoon, ki yoon raxas nañ ko, seet na kay amatul.
Non, amatul. Loolu ay wax yi naxa saxaan la nii rek.
Ah, dinañ ci dellu si waat nga foog nga ne.
Loolu dinañ ci loolu gis nga politique dafa am yoon. Mais am na loo xamante ni il faut mu leer ci boppu sénégalais yi, leer ci nopp nit ñi. Dafa am ay sénégalais yu dee à cause de ça.
Si.
Dama lay wax. Am na yoo xamante ay yëfi caaxaan de.
D'accord.
Affaire Prodac tam aussi, ça nous intéresse avec Mame Mbaye Niang.
Waaw, parce que tamit dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan.
Yooyu yëpp c'est des dossiers yoo xamante daf ñu intéressé sénégalais yi.
Kooku moom mënatu leen si moom dara ndax dem na.
Parce que yooyu dafa indi ay manifestation yu rëy ci réew mi.
Si.
Ñii gaañu ci, ñii dee, ñii seen kër yi yàqu ci, ñii dee ci,
Ñi ñàkk seen jëkkër.
Waaw, Mame Mbaye am nañu dee.
ñii ñàkk ci seen jëkkër yi. Mais ndax problème yooyu kese, mais loolu dafa war a leer ci table bi.
Ci loo xam ne tey dossier bi yoonam ni ko bëcc ci taabal ji. Ñu xam ne ay kii la
Waaw, ba pare ñu ko defoon ana ñu nga nun leen tey noo daw neen dem neen ni ngi fële dañuy jàngi.
dañoo jàng.
Qu'est-ce que ça veut dire ça?
Waaw, jàng farata la de.
Non, jàng farata.
Waaw.
Waaw, shukran walillahi alhamdu.
Ñooñu nag dafa mel ni ñoom nag dafa mel ni ñoom départ gaynde arrivé muus lañ jël.
Kon non, loolu départ gaynde arrivé muus la.
Bilaay dénk la poste di la lijjanti pareeguñ nga daw.
Nga ñàlli lépp paas. Mais loolu
Mais ñooñu moom mënatuñ si ñoom dara moom. Ñooñu
Ah kay.
da ngay caaxaan.
moom
Mandat d'arrêt international, mandat d'arrêt ngi fi.
État amul lu mu munul. État amul lu mu munul.
ah. Te état kay yaa ngi gis bët bi set ñuy bëgg indi kenn mënuñu ko indi.
Déedéet, état boobu dafa décidé wul rek.
Ma ni état day fekk, dama ne la day fekk boo décidé guñu. Nekkal ba Yunkununkun town capitale bojo bojo 400 kilomètres après le monde.
Kilomètre après le monde, dëggal li.
État soxla la, billaahi di nga ñëw.
Non, c'est la waxaat ko nga ne nekkal ba yum ko.
Non, mu ngi ci vidéo bi.
Assane jommi nga. Même boo fa demee terewul ñu indi la.
Barke Cheikhul Khadim da ngay ñëw.
400 kilomètres après le monde.
Dëgg ne nekkal ba inzalala ginnaaw Borsoñol Portugal croisement el axira, état bi bu la wooyee di nga ñëw. Croisement àlaxira sax terewul di nga yegg si.
Assane jommi nga tey.
De état kay woon na leen, woon na
Ah
Non, état décidé gul Assane.
ko de, état kay woon na ko mu bañ.
non, état day fekk décidé gu rek, mais bu décidé lépp leer.
Décidé gul.
Yal na leen Yàlla daal defal ndam, man loolu laa ni ñaanal.
Ay ca macha allah.
Waaw.